صل على محمد.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal. Man la seen mbokk daara Soxna Diop ci seen émission Alqiraa. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen leçon numéro 5. Waaw, leçon bu tey bi ñuy fas yéene wax, expliquer leen gravité bi yàq xaraf yi di am des fois. Ba tey ñu ngi ci xuruful hijaaiya yi. Bu ngeen gisee may insister toujours ci prononciation beeg yooyu, parce que arabe bi dafa xaw a compliqué, dafa am ay maas ba pare prononcé ko tamit dafa xaw a compliqué. Yenn baat yi dañoo xaw a nuroo, te comme nu ma leen ko waxee woon rek, boo yàqee rek benn yenn yi, boo leen yàqee rek day firi leneen wala sax du nekk dara. Comme par exemple ñaari xaa un yi, xaa un ak xaa un bi am tomb bi ak bi amul tomb bi, mooy comme par exemple nga ne Khadija. Ñëpp xam nañ fii Sénégal bari nañu tudd noonu Khadija wala Xaadim wala Xaadim. Waaw, comme par exemple comme Khadija wala Xaadim, nga xam ne tur yooyu moom bëri na fii Sénégal, xam nañu tudd Xaadim, kenn du wax Xaadim, Xaadim la. Beneen xaa bi amul tomb mooy comme Xalima. Fii Sénégal gaa bëri non am nañu tudd Xalima, mais ñun Alima la ñuy wax, mais mooy Xalima. Wala xaa bee des fois am na ñuy war a wax aynun, aynun, ñu utilise ñu wax xa, te loolu tamit day kii, day changer lu bari, parce que par exemple ayn, par exemple ilmun, ilmun day firi mooy aynun bi, ilmun day firi xam-xam. Soo waxee waree wax ilmun nga ne xilmun, day changer lu bari, parce que ilmun xam-xam lay firi, xilmun ay gént lay firi. Donc xam nga différence boobu kii na, bari na différence, amul dara lu ñu nuroo. Des fois nga dégg ku ne salli xalaa, ala la ñu war a wax, salli ala Muhammadin, xalaa aynun bi la, du xaa. Voilà. Wala comme fii Sénégal ñun luñ tàmm di wax salaamaaleykum au lieu ñuy wax salaamu aleykum, tout le temps salaamaaleykum la ñuy wax. Ki lay tontu tamit ne la maaleykum salaam, te au lieu di wax asalaamu aleykum, soo waxee salaamaaleykum mooy Yàlla bu jàmm wàcc si yow. Moom mi lay tontu tamit su la nee maaleykum salaam mooy yow dala koo delloo. Keroog dégg naa benn Seyda mu ne dafa yaakaar ne sax corona bi loolu moo tax mu yàgg fi, parce que tout le temps ñu ngi ñaanalante ay. Kon ñu bàyyi si yooyu xel, ay kii yi lettre yi di ko wax normal. Wala par exemple chiinun, comme ñi nodd wala ngay liqaam, soo waree wax ashhadu, ashhadu, nga ne asadu, mooy siinun bu kii bi. Déjà war na nga ñaari lettre, ashhadu, ash h, am na xërum te siinun bi siin bu tooy la, loolu la olof yi di wax siin bu am ñetti tomb. Soo waxee asadu, lii gaynde lay firi, asadu gaynde lay firi. Ashhadu dañu war a wax mooy maa ngi seede, wala du firi, wala soo yàqee baat yi wala du firi dara, wala mu firi leneen loo xam ne bokkut ak dara li nga bëggoon wax. Donc loolu foog ñu koy bàyyi xel. Par exemple xaafun bi nekk ci mustaqim ci Fatiha, keroog ñu ko doon jàng, ihdina siratal mustaqim. Xaafun boobu soo ko waxee mustahim, du après du firi dara, te loolu ñaan la, mooy Yàlla, Yàlla na nga ma jubal ci sa yoon bu ci yoon bu jub bi. Léegi soo ko waxee te firiwul dara, loolu tamit li nga ci jublu woon day daal di yàqu. Léegi su ki nga xam ne nag moom mënul prononcer, parce que du ñëpp ñoo am, am na ñoo xam ne seen làmmiñ du nanguwul, même buñ jéemee duñu nangu, dañoo war a jéem nag ba ñuy tële. Ndax am na riwaaye bu wàcc ñu ne Bilal Ibn Rabah bi daan noddal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ ne mënul woon prononcer bu baax, ndax dafa amoon sacré Yàlla xaw ma, mënul woon wax ashhadu, ashadu la daan wax, wala siin daal la daan utiliser. Mais après yonent bi dafa ne siinu Bilal indallahi shiin, mu ne shiin Bilal li mu wax siin ci Yàlla shiin la. Nee nañ moom wéru, ndaxte Bilal nee nañ amul woon ku ko gën a am fasaaxa, ndax loolu moo taxoon ñu tànn ko muy nodd, ko amoon fasaaxa la. Te Africain la woon, suñu mbokk la woon. Donc leer du riwaay bu leer, waaye pour fàttali rek ne ñi nga xam ne jéem nañ ba sonn mais mënuñu prononcer aynun, prononciation yi tamit yombul, du ñëpp ko mën. Aynun, shiinun, zoun, xaynun, qaafun. Bu fekkee jéem nga ba sonn mënoo ko, nga waxee ko ni nga ko mënee rek, mais nga fexe, nga jéem fexe di ko wax normal, loolu mooy li gën. Waaw, loolu lañ leen indiloon ci leçon wu tey bi. Hadis du jour nag dama koy remplacer tey ak ay wasaaya ak ndenkaane bu ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu nekkee ci lalu sukuraat di waaja wuy ji boromam, dañ ko laaj mu dénk leen ñaari mbir. Mu ne: "Assalaat, assalaat wa ma malakat yaminukum", maanaam julli, julli ak li ngeen moomal seen bopp, li ngeen moomal seen bopp. Julli bi nag moo ñu gën a intéressé. Lu tax mu insister ci ñaari yoon, lu tax mu wax ko ñaari yoon, doog a door cee teg leneen, c'est parce que dafa xam ne Yàlla bis dina dem ba jullit ñi dinañ fen, dinañ rayante, dinañ nekk di jaxasante seen biir. Mu ne nañ fonk julli bu baax, ndax bu boobaa ci la ñuy mën a plaider bu ëllëgee. Julli gi nag yoo jubluwuñ ci rek ñëw rek këpp këppal, salaamaaleykum, jug dem sa yoon. Julli bu tey, ndax Yàlla daf ne: "Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar." Julli buy dàq ay ñaawteef ak ay bàkkaar nag, foog nga julli ko julli bu tey. Te loolu yëpp day delluwaat ci xuruf yi ñuy jàng rek. Boo ñu delluwaatee ci leçon yi, ñu koy suivre bu baax, xool prononciation yi ni ñu koy defee bu baax a baax, ndax ñu mën a julli julli goo xam ne dañuy wax fatiha bu teey bu wér, teg ci saar bu teey bu wér. Ko defee ñu réviser bu baax leçon yi, ndax prochainement incha Allah dañuy jàll ci beneen étape. Waaw, man seen mbokk daara la woon, Soxna Diop, ci seen émission Alqiraa. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على.